Wu ma jox ma andiwaale leen ko. Mooy lan? Mu ne bu ngeen di natt na mat. Natt na mat. Wal miizaana, bu ngeen di peser na mat. Wala tabxasu naasa ashyaahum, te bu leen wàññi valeur yi mbir yi nit ñi moom. Te bu leen wàññi valeur yi yëf yi nit ñi moom. Commencé ci valeur moralu nit ñi, seeni der, seeni der, seeni alal, seeni seeni seeni. Waaye wala tufsidu fil ard ba'da islaahiha. Yàlla bu xasee defar suuf, ay waay, fexe leen ba bu leen bokk te ña koy yàq. Baye Ablaye Thiaw moo tax mu ubbee wax bi fu doomu soxna mas fanaan. Ku am xam-xam ku ne foo masa fanaan di fa ut xam-xam wala nga fay joxe xam-xam. Jërëjëf. Sëñ Ablaye, xale bi nee na ko muy baara dem nga foofa koo nga nekkoon, donte bu ñu dee milliards nit, kook bu xam-xam bu ñu naan, kook bu ñu joxe, dem nga fa naan bala ñu fa naan te xam-xam nga xool ci wàllu dinaan naan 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 dafa am lu ñuy wax ci wàllu bayaan, muy beneen cër ci naxwu wala sarfu bi ngeen ni bayaan daf ci am lu ñu tuddee dinaas, mooy baat bi xaw a nuroo léeg-léeg ñu bokk lu ñu bokk. Xam nga dana fanaan mu jël naan bii jóge ci tëdd fenn nekk fa passé la nuit quelque part, fanaan boobu mu nekk dem ka naan fa naan nii. Dem nga fa naan fa la mu fa naan. Kon gars yi xamuñu loo xam bàyyi am ba pare nag moo leen seen kër boo xam ne ñoom bokkul te la ñu nàndale ñoom it kenn nànd du leen lool. Borom cër bu tumuraanke boobu nee na jaamu leen Yàlla, maa lakum min ilahin xayru qad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum fa awful kayla wal mizan wala tabxasu naas ashyaa'ahum wala tufsidu fil ardi ba'da islaahiha. Mu ne yii mu wax yëpp nag alxuraan wax nee na shu'ab la min shu'abi tawhid, ay bànqaas te garabu kenneel Yàlla. Nga am na ñoo xam ne mënuñu jaay ndax bu ñu nattee du mat, bu ñu pesé. Am ñoo xam ne mënuñu jëflante ndax nangu ñu ko tudd nit ci seen wet wax ci moom lu baax. Te wala tabxasu naasa ashyaa'ahum. Am na ñoo xam ne nag bala ñoo mën a am cawarte lool, ñi ñi liggéey defar ba mu pare ba léegi yéwén, ñu commencé lu tax, lu tax, lu tax sax Mbàkke am nangam, lu tax diw am nangam, yàqal. Wala tufsidu fil ardi ba'da islaahiha. Sëñ Ablaye ne yii pour ñu téye ko, dañoo xam ne ku ñu téye yaa ngi di kennal Yàlla kenn ku mat. Bala may jàll, Assane Wade muy jumeau bi, maa ngi ñaan lu ñu am ci guddi Yàlla nañ ko bokk ci barke sëñ Ablaye. Buñ ko waxuloon sax loolooy billahi wallahi. Di gërëm suñu rakki bopp muy Malick Thiaw. Guddi gi daal lu fi tuuru ci xewal Malick fa mu ne ci Mauritanie di naan jëri ko, Yàlla na fa ay kaasam fekk ci barke sëñ Ablaye. Waaye maa ngi fàttaliku nag ci mbooloo mi toog sama doomi bopp maam Cheikh muy Fadjey Fadjey bu bàyyi ndeysaan mii toog, mu ngi ci ñii ci mbooloo mi toog. Maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar ñëpp. Gis nga boo gisee ma leen di sonal ci xam-xam am man Léeg-léeg gaa yi wax ma ne luy tawhiid dañ ma ko wax. Ñii ma leen waxee ay yonent la, te yonent bu ci ne ab secteur la Yàlla yónni. Secteur ba pour mu jàpp Yàlla ngànnaay bi la jox benn la, mooy laa ilaaha illallah. Ca nga defare lépp, ca nga jagale lépp, ca nga redressé lépp, ca nga taxawale lépp, laa ilaaha illallah. Bàyyi lay nee na ba Suhayb buy wax nee na baatam bàyyi laay ca noppee naaka uzkurullaha fi kulli makaan fa innal amaakina tashhadukum yawmal qiyaama. Ñëwaguma ne waaye jàpp leen yéen ñooñu ne fu ngeen ne, lu ngeen ne ak lu ngeen mën a def ak ngeen koy def, bés a ngi ñëw ngeen taxaw ci seen wet di leen seet. Nga ñëw ci Moussa nag ponkal bi Seydina ma ñëw. Summa ba'asnaa min ba'di Moussa bi ayatina ila Firawna wa malaihi, ila Firawna wa malaihi. Maa yónni Moussa ci ca Firawna ak mbooloo ma gëmoon Firawna, moo tax mu ne mala'u fa zalamu biha fa kayfa kaana aaqibatul mufsidiin. Mais nee na Firawna gaa yi dañoo tooñ yàq ca foofu. Mu ne ah, ndax xam ngeen yàqkat yi ci seen mujj. Parenthèse, nuqtatu istifham yaani point d'interrogation. Lu xew Yàlla ne wa qaala Muusaa yaa Firawna, eh Firawna, inni rasulun min rabbil alamin. Ki moom li ci àdduna bépp moo ma yónni ci yéen. Xoolal terme bi benn la ci Alquran, xaqiiqun alayya allaa aqula ala Allahi illa alxaq. Xaqiiqun dafa war ci man waru dëggu, ma jombale sama bopp wax ci Yàlla lu dul dëgg. Loo bëgg a wax mooy Yàlla ma yónni ci yéen. Ba pare nag ay andil naa leen wa xad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum, andil naa leen ab preuve évident buy wane ne man Yàlla moo ma yónni. Loo bëgg a farsil ma'i bani Israila, bàyyil bani Israil yi nga dominé ñu ñëw gëm li ma gëm te topp. Sëñ Ablaye ni aaya yooyu Musaa yoroon ba jommal ca Firawna nee na lenn la li luy tegtale ci ne Yàlla kenn rek. Wax inni rasulun min rabbil alamin, nee na mooy fiir gi Yàlla fiir ñi ne Yàlla kenn la, ñëpp foofu la leen di fiir. Da ngay jàpp ba dëgër yonent ñëw nga ne du moom. Saa woo ne du moom, loo jàppoon dagg na. Farsil ma'i bani Israil, ku gëm Yàlla te di ko kenneel doo note, doo jaamloo nit ñi, doo leen fan. Xoolal ni ñu bàyyi lay defee. Lu ngeen am jël leen te lu ma am ngeen ñëw ba bokk ak yéen, ñu ànd jaamu Yàlla. Lu ngeen sant nang, ah, bàyyi naa sama sant, bàyyi leen seen sant, ñu ànd sant suñu borom. Ndax li kat mën naa def. Xaqiiqun alayya allaa aqula ala Allah illa al-haq. Sëñ Ablaye nag man tawhiid dafay soxla liberté ñiy jaam ci yii. Nee na kuy jaamu da ngay moom sa yaram, kuy kennel Yàlla da ngay moom sa bopp, da ngay moom sa xel, moom sa ruu, moom say jëf. Bokk na yi gën a dëgër ci yi ñuy kenn la Yàlla. Baatu dëgg alxaq, di ko wax, di ko def, di ko jëflante nit ñi alxaq. Ndax alkadaab moo tax Baye Ablaye nee na ba muy wax yow ci Yàlla Musa, nee na sama maam Limaam moo ko ci tunda wa taxaw naa leen, xanaa déggu leen, ñu ne teg, gisu leen ko, ñu ne teg, mu naa dinaa leen fi bàyyi loo xam ne du dañ. Uzkurullaha fi kulli makaan fa inna al-amaakina tashhadukum yawmal qiyaama.
Hey, lu ngeen di def, lu ngeen di def, fu ngeen koy defee, lu ngeen koy def, bàyyi leen xel Yàlla te kenneel ko ca loola, ndax loolu bu yowmal xiyaamee dina taxaw ci seen wet. Moo tax maam Seydi ñëw, wa id qaala Isa bnu Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrat wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma jaa'ahum bil bayyinat qaalu haadha sihrun mubin. Baay Laay nee na inni rasulullahi ilaykum bi sama maam sama baay wax, mu ne waaw, mu ne ah mooy buum gi de, li nit ñi seq ak Yàlla daal ba naan ko yow kenn du yow, mu ne buum gi la, boo weddee buum gi nag wala nga bàyyi ko yaa fa des. Musaddiqan limaa bayna yadayya mina tawraat, xoolal fële alxaq fi as-sidq. Baat bi dafay firi anam alxaq mooy li wér, nga xam ne boo ko xoolee ci wàll yëpp dara du ca dañ. Surtout nag moom day concerné kiy def, ndax li muy def moom dëgg la ci moom wala du dëgg. Nit ki dina yor dëgg di nga def loo xam ne moom du dëgg. Moo tax bàyyi lay taw ni dëggu gii maam Seydi def ba dëggal Tawraat, wax nit ñi ne ponkal ngi ñëw, turam mooy Ahmadu, nee na bokk na ci yi gën a wér ci li nit di kenn la Yàlla. Weddi yonent baaxul. Albayinaat, les preuves évidentes, toujours day ñëw, bokk na ci yi gën a neex ci li ñuy xam ne Yàlla kenn la. Bàyyi am lay na booba la doom di dégloo bàyyi, bàyyi di wax ak moom naa ko tey yàgg sa gaa yi, uzkurullaha fi kulli makaan fa inna al-amaakina tashhadukum yawmal qiyaama. Hey, bàyyi leen Yàlla xel te fàttaliku ko kennal ci li ngeen di def ak li ngeen di def ak fu ngeen koy jëme, ndax bu yawmal qiyaama day ànd ak yéen. Bàyyi laay ba muy weex fa'alam leen ko wax annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik wa lil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Iz ja'ala alladhina kafaru ca beneen aaya ba fi qulubihim al-hamiyata min al-jahilin fa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala al-mu'minin wa anzalahum kalimata taqwa wa kanu ahaqqa biha wa ahlaha wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Waay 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 waay, Seydina Muhammad alayhi salaam dafa ñëw teg repère tawhid ci ñaari aaya yooyu, saxal la muy saxal ci baat jikko ya, xerem ya, war leen lu ñuy nekkee dundin wu rafet ci baat bi daal di dem. Bàyyi lay bu mu ñëwee boole la yonente yépp yoroon ci taw ba mu ñuy weex tudd moom mu jëlal lépp andil taal ci làmp boo xam ne du fay. Xam nga yéen a ngi fàttali ko sunu appelu Mor ba sëñ Ablaye naan xën koy yéen a ko fàttali boobu mooy wax lu rëy. Gis nga ci taw yi la bàyyi laay taale ci suñuy xol ak suñuy diggante làmp bu gën a leer boobu di egg fu làmp boobu doon yegg di gindi ñu làmp boobu mënul daj. Mu ne wa awqada ala al ardi manaratan tushbihu shajara al mudi'a allati tudi'u walaw lam tamsashu naarun. Moo tax boo fàttee ni yuux bu leen nii nii nuurun ala nuur. Lamp boobu la bàyyi lay taal ci taw yi. Moo tax sëñ Ablaye ne bal hiya nuurun ala nuurin fanhazam amaamahu sal'atu kullu qaafin wa qaafi. Sëñ Ablaye ne leen bàyyi lay taalee lamp bi téye ko, bu jubul daw, jinne ju jubul daw bi, nit bu jubul daw daw. Bàyyi lay di defi lënd bi fan fataxtil xuluub wala ux Wal uyuun wal aadaan li talaqi al huda al ilahi min risalati imam Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Ablaye nee na xol yi ca la ubboo ko, ca làmp boobu bàyyi lay taal ci toog, xel yi ubboo ko, bët yi ubboo ko, nopp yi fattan ubboo ko, ngir lan? Ngir dogaale taatan leer nga nee ni bàyyi lay baawaana ci baatub la ilaha illallah. Sëñ Ablaye nee na bokk na ci li gën a rëy ci li ñuy xamee tawxiid bu wér bàyyi laay andi ko, mooy bàyyi laay itte gi mu am ci liy defar àdduna. Bàyyi laay dafa xam luy defar àdduna, mu xiirtal na ci ngir ñu jagal àdduna. Ku defee ne liggéey du tawxiid, ku defee ne jàng du tawxiid, ku defee ne fayeeku weer du tawxiid, ku defee ne say doom jox leen ñu sol du tawxiid, ku defee ne say mbokk ak bu ñu amee soxla nga faj du tawxiid, ku defee ne am na loo xamul ci tawxiid. Moo tax mu ne bokk na ci li gën a wér ci li bàyyi lay sax ci kennal Yàlla mooy itte ji bàyyi lay amoon ci defaral nit ñi seen àdduna. Mu ne ca la bàyyi lay tàllale loxoom dimbal jëm ci ay mbokkam, jëm ci ko Yàlla bind. Fa xadal xawaaija lil kulli, ku mas a am aajo boo ñëwee bàyyi lay fekk bila tafriqatin baynal mu'min bihi wal kaafir. Ku ko gëm boo ñëwee mu jox la, ku ko weddi boo ñëwee mu jox. Mu mel ni ka annahu yuuhaa ilayhi, mu mel ni dafa am kuy wax ak bàyyi lay naakaan man araada minkumu najaaxa fi dunya wa najaata fi uxra fa yuhsin ila jamii xalq. Sëñ Ablaye nee na mu mel ni sama maam dafa am lu ko naan dee neel gaa yi ku bëgg a texe ëllëg sa àdduna neex, rafetalal, jël sa li nga man, li nga am ci doole, dimbalee nga ñi ci des fii ci kaw àdduna, bu ko def texe àdduna am xewal ëllëg. Moo tax Baye Ablaye Thiaw nee na te rafet bu bàyyi laay rafet nu mu tërale taw bi fii ci àdduna, moo tax mu doon mën di yëkku ki ni jubal andi leen ngir mu nekk la wa imaamu, jiite leen du jiitu julli kese, di jiitu ci jëf, jiitu ci wax, jiitu ci jëf, jiitu ci rafetal ak lépp. Bàyyi laay, Baye Ablaye Thiaw def ko boobu moom bàyyi laay sallallahu alayhi wa sallam fawqal kulli ci la fawqa kulli di hikamin baynal xalq. Nee na koo fi dégg ñu ne muus na, am na xel, intelligent, nee na xel xol fa lay bàyyi lay moom ne sa kaw. Nee na ba pare nag boo bëggee baax la da nga koy roy. Lu tax bàyyi mu ne bàyyi ak mu ne sa maam ci la buur yi roy, ci la président yi roy, ci la prince yi roy, ci la wusaraa yi, ministre et premier ministre yi, ministre yi di roy. Nee na même les scientifiques bu ñu bëggee jagal jagle ci bàyyi lay la ñuy roy. Borom kër yi, borom ëtt yi, borom dëkk yi, borom àtte yi, borom ku bëgg a jagle di nga roy bàyyi lay alayhi salaam ci def ci jëfe mi nag bu rafet. Moo tax ba waxoon woote naa ngeen bañ, waaye lu ma mel ma yóbbul ma fi dinaa ko fi bàyyi. Yéen da ngeen ko jaar di wër seen bopp, di dóor seen bopp, di wër di ko yor. Moo tax Baye Ablaye wax ni wéetal Yàlla ci bàyyi laay ak kuréel bu tedd bi te bopp kuréel bu sama bàyyi bu baax ba nekk te xarit Seyna ma ñoon muy maam Sey, nee na kennal Yàlla tawhiid mooy arme bi gën a ñaw, arme bi nga xam ne dara du taxaw ci ginnaaw ci kanamam. Nga dégg oustaz Saxiir teg teg ba wax ne Yàlla na nopp fële, mu ne Yàlla na toog. Moo tax baat bi mooy saabu bii laabal yaram yeeg ruux, waaye mooy mbubb mi dox suñu diggante ak yàqu ak yàqu. Waaye lu waay bëgg a xam ci baat bi nga koy xamee, lu waay bëgg a am ci baat bi nga koy amee. Sëñ Ablaye ne bal bi kalima waahida, nee na la ilaha illa daal égal nag développement. Ci fan mu ne développement bu mag, bàyyi lay neen ci baat bi rek nga ko mën a amee. Mu ne nit jinne ak ku dul ñoom, lu waay soxla daal bëgg ko am na mooy ci baat. Moo tax man ba ma demee xool ba may tëj nag, ma ne ko ne xanaa daal moom mooy ruknu bi.
La bay dolli dellu nga xam ne mooy nizaamul kawni ni Yàlla tëgg tëggi àdduna yëpp. Ma ne kon xanaa ni ba Ablaye waxe dama ciy dégg ni kon laa ilaaha illallah moo yor lépp. Ci la àdduna taxawe, àllaaxira itam ci laa ilaaha illallah lay taxawe. Ci laa ilaaha illallah la ñu ne day defare seen xeet ba ku nekk jàpp, waaye ku leen tooñ ci la duma, ci lañ la duma. Baye Abdoulaye nee na tawxiid te na ma ko déggee mooy point bi nga xam ne ligne bi nga xam ne yoon bi nga xam ne mooy jokkale nit ki ak boroomam, di jokkale nit ki ak yonente yeeg ñamu yónni. Ba yàgg Baye Abdoulaye ne daal te na ma dégg waxam ne mooy preuve évident bi nga xamante ni moom la Yàlla teg ci loxo Baye lay alayhi salaam. Boo ko nangoo day doon loolu, soo ko bañee day doon loolu. Xam nga lu tax? Da ngay bañ jëf, da ngay bañ wax, waaye da ngay soxla jëf. Xam nga lu tax? Da ngay bañ dërëm, waaye da ngay soxla wërsëg. Xam nga lu tax? Da ngay téye sa barke fàtte ne boo ñëwoon ci moom sa barke yokk. Ndeysaan defee ba may xool te kayitam bi tàddee mu ne wa bi tawxiid addal amaana wa ballaxa risala wa nasaxa al umma.
Kenn du moom.
Nee na ci tawxiid bi bàyyi lay jote la woote liñ ko dénkoon ca la ko joxe ña ko war a jox, waaye ci la laa biire xeet bi. Nee na ku ko mas a tooñ ci baat la la duma. Kon gars yi bu ñuy tëj daal dañu sant Yàlla ci lim ñu may ci xeewal yu rëy. Xeewal yu rëy yooyu amul lu ci gën a rëy nangu ne bàyyi laay mooy xeeru xalqi laay ak nangu gi xam ne feeñ ci Sénégal ñu xàmmee ko nangu wax dëgg Yàlla xeewal mënu ko kawe. Ak itam la ñu bàyyi laay defale tawxiid muy li ñuy orienté jëm ci lépp lu ñuy jëf wax ak jëf ak li ñuy fekk ci lépp luy lore. Gis nga boo koy wax di ko dund lii man ci yow dara du bari de. Bàyyi Ablaye ma jëlaat wax ba ma xool mu wax ni ndeysaan bàyyi laay mu ngi dajale maani tawxiid yëpp ci baatam booba kuunu suldaan wala takunu fasaad. Fu ngeen mën a nekk de leen defaru tey defar, fu ngeen mën a nekk itam bu leen nangu yàqu, bu leen nangu yàqal. Ndeysaan maa ngi xool te kayitam bu gàtt ga mu naan wa ilaa liqaa'in qariibin insha Allah. Kon gaa yi wa ilaa liqaa'in qariib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa xam naa xam naa xam naa xam naa damaa bëgg bëgg ngeen, waaye dégguma leen, waaye dégguma leen. Lu ngeen bëgg, lu ngeen bëgg?
Dañ ni macha Allah kontaan rek.
Waaw, bu ko defee waxtu tas bi jot na. Ñu tëjee ko li ngeen ubbee woon juróom-ñaari yoon ñaar. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
الفاتحة.